Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, xëri la sëtub Kocc bi, man na kànja, man na maafe, moom sëtub Kocc bi. Dama ne naka talax-laxi réew mi, jayi jayi jeeg rakkam rakkam jeeg dajj dajj Baye Sonko ji ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Dama ni mbaa kenn yabu leen? Kenn yabu leen? Ok, bu leen kenn yab. Barke yow mal xuloo jël basar basaree, lànk leen, ñoo lànk, ñoo bañ. Focusons-nous encore une fois, les amis. Dama ni, chers compatriotes, focusons-nous encore une fois ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Talax-laxi Kaolack ji, gis na ni inondation ya ma ngay woy di koroñolle ci wa jaayiran ak wa baati man. Ku corrigé nag sama ngañ, wax dëgg Yàlla fi amul fët. Wax dëgg Yàlla, inondation yi ma ngay curux curuxi foofee ca Kaolack. Dañuy teewlu dëkku yéenekaay yi daal di ñëwaat.
Kaolack, Coof ak Ngaan ak Medina Baba, ndox ma daanaka da koo nangu. Cheikh Tidiane Dièye, ministre, ne jameet Kaolack, daal ne leen li fi nekk ci ay tolof tolof diggante ay ati at, mënee su koo saafara ci diggante 2 ba 3 weer.
Looloy dëgg, waaye nag Cheikh Bamba Dièye bi mu yëkkatee kàddu yooyu, daa mel ni dafa am ñu ci siisu, maanaam ay doomu aadama yoo xam ne ay opposants lañu, mais dañuy buruxlu, les opposants de buruxlu ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Maanaam opposants yi nga xam ne dañuy buruxlu, maanaam amuñu programme, amuñu xew, mënuñoo organiser benn programme boo xam ne buñ ko wootee juróomi nit mën na leen a wuyu si, mais dañuy xaar ba yu mel nii am, lu ci mel ni inondation wala maanaam luppe daal la ñuy xaar. Te bu ngeen xaar luppe ci waa Pastef, wax dëgg Yàlla di ngeen luppe. Ginnaaw bi inondation boobee amee Kaolack, am ay benn ci waa APR yoo xam ni siiwuñu sax, kenn xamu leen, waaye ay opposant lan, dañ daan jàppale ki nga xam ni moo di Baye Ali Sène. Du ma tudd turam parce que wax dëgg Yàlla sama làmmiñ wi daa seexlu turam ci fair play, te bu ma tuddee turam it ci fair play mën naa am bës ci fair play, te man xëri ci fair play du ma maye bës ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Man a xëri sëtub Kocc bi, man na kànja, mën na maafe, moom sëtub Kocc bi. Ba Cheikh Bamba Dièye demee foofee ca Kaolack, wax dëgg Yàlla ma ne ko ci offensement de Baye Bamba Dièye ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Dañuy dem déglu Sanganeer ak Boy Joos ci fair play, daal di ñëwaat. Man naa ne gars yi talax-laxi réew meeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji, jayi jayi Baye Sonko jeeg lëfër lëfëri xaabar xaabari Baye Jomaay ji ci mim réew, ci laay waslu àq ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Nan ko teewlu ñëwaat.
Donc lii c'est trop, lii c'est trop, nous sommes fatigués, nous sommes marre, dañoo sonn. Donc monsieur le ministre, saafara lii nii, lii c'est faute impardonnable. Boo fi ñëwaatee déwén fekk saafara ko, dañuy jëflante nga yóbbu suñu bakkan. Man du ragal dara.
Dégg kooku reewande gi, maanaam il y a un problème de communication et la jalousie. Maanaam boo amee problème waxin ba pare jaloux, kooku wax dëgg Yàlla da ngay naqadee nekkal. Nee na ko boo fi ñëwaatee déwén te lii saafara woo ko, wax dëgg Yàlla dañ la jox sunu bakkan wala ñu jëflante ak yow, kon dañ lay noq, ñun ñoo lay ñuus ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Barke yow mal xiyaam dañ lay noq ci wa jairan ak wa baati man. Golo la gën a xam kër gu bari xaj, ngay layam layam di curux curuxi, xam nan la. Xëy na population bi ñenn ci ñoom ñoo la xamul. Tu es un politicien ci fair play. Bàyyi leen nag yu mel nii bu xewee ngeen ne yaay naa buruxlu, maanaam yàqkat boo xamante ne xamul fu muy jaar ba tëb ñag ñag bi yàq, mais day xaar puqus bu ndaw am mu ne xaaral ma buruxlu, maanaam dàq ginaar waxaale sama soxla. Luppe ci wa zairan ak wa baatiman, say ŋaam di ma saf caaxinu jën ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Luppe Baye Bamba Dièye de, ma ni la lim la wax de, wax dëgg Yàlla man mit moom laa lay wax. Maanaam Baye Ali Sène, inondation mi ci réew mi, maanaam bu nawet jotee réew mi soppeeku dex ci fair play. 12 at la ko Baye Ali Sène géré te mënu ci ñaari salaamaaleykum, di ci investir ay milliards, ay politiciens di ko lekk ci fair play, defalun réew mi, maanaam puusuñu paasuñu. 12 at yow parti ba nga nekkoon di curux curuxi, muy parti Macky Sall ba, 12 at, at mu ne mu investir ay milliards et milliards et milliards ci ndox mi ak inondation yi, te ba tey inondation ngi ci mim réew. Kon lu Macky Sall saafarawul ci 12 at, ñun ñu dikk 6 mois nga bëgg ñu koo saafaraloo, da ngay fen ci wa zaahiran ak wa baati man. Ku corrigé yaa xam ci fair play. Inondation yi lenn lan ci man ta bàyyi Sonko nga ca, maanaam set setal sunu réew. Yéen a nga gis peut-être mën naa ni chaque dimanche wala bu ñu tëbee dimanche bi dem ca dimanche ba ca topp ci fair play, Baye Sonko woote ni kaay la ñu set setal sunu gox, maanaam patriote yi di rakkam rakkami, di rukkum rukkumi, di curux curux ci biir canal yi ci fair play, di ko nettoyer ci fair play. Xam nga lu ñu leen mënal rena? Dëgg neexul, dëgg neexul. La population Sénégal, sénégalais, inondation yi nañ ci waslu àq.
Nan ci waslu àq liñ ci mën a kas néew nan ko ci def. Dañoo jël réew mi 6 weer dugg ci nawet. Na ngeen def ak coono mbaa am ngeen jàmm. Xëri la sëtub Kocc bi te dëgg du rombi nopp. Danoo jël réew mi 6 weer dugg ci nawet. Te lu la bett man la. 12 at la ko bàyyi Macky Sall yor te puusul paasul ba tey réew mi bu tawee day mel ni dex. Waxoo waxoo yow te ngay élément APR ci fair play, xam nan la on a touché. Yow tey nga ne yaa génne yaay di ŋàññi ay Cheikh Bamba Dièye fii ak déwén boo fi ñëwee bu ki dañ lay jaay suñu bakkan, dañ lay noq. Ñun duñ la jaay suñu bakkan, dañ lay ñuus ba ngaay, dañ lay noq ba waaye dañ lay noq, day noq noq mit boo ñu fontoon barki Alxuraan dañ lay ñuus, dañ lay noq ci fair play. Taxaw gàddu suñu yat, taxaw ci frontière yi di xaar kuy corriger ñu ñuusaale ko ba ngaay. Ma ne ko ci noq national barke yow man xuloo jël basar Baye Bamba Dièye bis bu déwénee taw ka ñaanuñu ko Yàlla nag Kaolack continuer curux curux ci inondation yi ci fair play, nga génn ci fair play di jaay sa bakkan ci fair play, ñu jënd ko ci fair play ndax yow sa bakkan seerul. Normalement sa bakkan seerul, liif gu 3500 moo ko amee mën naa cee jënd sa bakkan ci fair play, ci fair play. Non, xam nga li ma lay wax dafa jënd jàpp la. Ma ni boo ñu jaayee sa bakkan ñu jënd ko ci fair play, ñu ñus la ci fair play, corriger yaa xam. Yéen ñëpp gis ngeen ni chaque semaine wala chaque 2 semaines Ousmane Sonko woote ni kaay la ñu set setal suñu réew. Li ñu man mooy ah bàyyi Sonko de bu wootee ni kaay la ñu set setal suñu réew ci fair play, ñu lagar lagar gàddu suñuy bale, sol suñuy gants, wàcc ci terrain bi set setal suñu réew ci fair play. Lenn nag xam naa ko ba xam ko mooy la population Sénégal, sénégalais, focusons-nous encore une fois. Li ñu man mooy canal yi bouché nan ko débouché. Ndoxum taw mi ñun patriote liñ ci mën a naan nan ko naan, liñ ci mënta naan nag dañ koy bàyyi mu inondé. Wax dëgg Yàlla, parce que nag lu la bett man la. Ren la ñu jël réew mi 6 weer ñu dugg ci nawet, dara xaju fi, dara xaju fi, dëgg du rombi nopp. Ndoxum taw mi moom boo bëggee dégg dëgg bàyyi góor Yàlla na def ak coono. Ma ni ndoxum taw mi ah ñun de nan ko ne débouché canal. Wax dëgg Yàlla ci fair play suñu dooley bopp. Dimanche bu jot nga gis patriote curux curux dugg ci canal yi di ko débouché ci fair play. Léegi nag comme ñi ngi débouché canal yi ci fair play, liñ mën a débouché nañ ko débouché ci fair play, ndox mi dem, ndox mi des akas néew. Ñun patriote nañ ci waslu àq naan ci liñ ci mën a naan, liñ ci mënta naan nag wax dëgg Yàlla nag ah xool leen nu ngeen def ak moom nag. Ndox mi moom liñ ci mën a naan, liñ ci mën a naan nan ko ci naan, liñ ci mënta naan xool leen nu ngeen def ak moom ci fair play. Ku corriger yaa xam. Xëri la setub Kocc bi encore une fois tey damaa xëy topp yéenekaay yi dégg Ameth Thiou fecckatu Wally Seck ba. Ahmed ma nga xam ni maanaam génnu mbëtt la fu sedd mu lal ko fa. Ahmed ma nga xam ni génnu bëy la murul tat dàqul weñ. Ahmed ma nga xam ni deal projet fen ak di dox ci ay ñaawteef. Moom Ahmed moomu tey ñu gën koo xam ci Ahmed Thiou, moom la leen jox waaye day fen, tuddul Ahmed Thiou, Ahmed Samb la tudd. Ahmed Samb naa def ak coono mën a xëri setub Kocc bi talax-laxi réew mi ci laay waslu àq ci wa zaahira nag wa baati man ku corrigé yaa xam ndax ndeem am nañ temps bi sax temps corrigé amul ci mim réew, surtout sax surtout nag plateforme bi moom ko fiy dugg di corrigé yaa fa jaay keccax mbaa paañ war mbiic waraa mbiic jëm jogo da ngeen def ak coono am ngeen jàmm. Ahmed Thiou wax dëgg Yàlla fecckatu Wally Seck génne ŋàññi Baye Sonko te li ma ko xamal maa ni ko ci li ma ko xamal attachez vos ceintures immédiatement, l'avion va décoller d'ici quelques secondes. Wax dëgg Yàlla yéen ñu ko mës a dégg, maanaam yéen ñi mës a dégg ci avion day baax parfois ma leen koy wax attachez vos ceintures ci fair play. Na ngeen def ak coono. Ahmed Thiou bismillah.
Allo allo.
Ok, dafa am lu ma xaw a jàngat ci yow, mooy ça veut dire que li tax doo mën a muutaale dara, maanaam lu ñu wax da nga koy bëgg a wax. Di wane ni yow ni nga toll nitu di wane ni ah yow nitu dëgg nga sax wala dara, parce que doo téye sa làmmiñ, nettalikat nga. Moo tax lu la waay wax rek da nga koy bëgg a, da ngay bëgg a wane, da ngay bëgg a jaay sa bopp quoi, wane sa bopp. Moo tax nit du wan, nit du doxale noonu, ab njiit day.
Ahmed Thiou nee na Ousmane Sonko nettalikat la, teewul làmmiñam, lu waaye wax rek day bëgg a génn tontu ko. Ahmed Thiou wax dëgg Yàlla luppee ma ne ko ci mën a xëri setub Kocc bi, mën naa kànja, mën naa maaf, mën setub Kocc bi te maa fi woote woon ko ñu doxat ñu day la doxat nga ñu dinaa la day ci fair play. Ma ne xuloo nag mbalit la, xuloo mbalit la, ku corriger yaa xam, di leen ci bàyyi xel. Ma ni ku corriger yaa xam ci wa zaahiran ak wa baatinan, ku corriger sa bopp. Voilà, parce que y a des certaines personnes qui sont en train de faire des vocales chaque jour xëli wey ku corriger yaa xam, ay waay ku corriger yaa xam.
Waaye xëri sa titre yi ni nga koy bindee, xanaa doo ci prêter attention. Ku corrigé yaa xam. Ay waay waay, kañ ngeen di dégg lool? Ku corrigé yaa xam, ku corrigé yaa xam. Ah, xëri sa titre yi, waaye parfois titre yi dañ ciy juum. Eh, ku corrigé yaa xam. Ma ne ko ci ku corrigé sa bopp, sama nga ñi ci golo gu puudaru. Dama ne ko ci Ahmed Thiou, Ahmed Thiou, xaw ma Thiou diwtiir nag, xaw ma Thiou bisaab. Ah, sama ngañ, ndax kenn du corrigé, dese na maa leer. Waaye li ma ci xam daal mooy Ahmed Samb la tudd. Na ngeen def ak coono. Ahmed Samb moom moo xëy nee na ma ngay ŋàññ ki nga xam ni mooy Baye Sonko ci fair play, ki nga xam ni saf na gone ñi, saf na mag ñi. Barke yowmal xuloo jël basar, borom nday ju liggéey dëgg mooy bëgg Baye Sonko, barke yowmal xiyam. Waaye ñu nekk fii di seen di bañ ay Baye Sonko, di ko bañ bañ lu, di ko bañ bañ lu, ñooñu monsieur bi yaay gars yi liggéey seen yaay, ils sont en train de dormir dans la rue. C'est ça que Ousmane Sonko, ku amul travail de maman mënoo ko bëgg ci fair play. Ameth Thiou nag moom, maanaam lii mu def yàgg na ci moom, maanaam bañ gi mu bañ Baye Sonko du tey. C'est la préhistoire avant l'histoire. Ku ko jàngul ci histoire magalo ko nettale. Ameth Thiou, encore une fois, bañul Ousmane Sonko tey.
Weñ gaa nga bañ a ca mbanjaxaan ba.
Ma ni ko ci weñ gaa nga bañ a ca mbañaxaan ga. Barke yamal xuloo jël basar. Kii ba muy bañ Baye Sonko boobu bañ xewul, boobu Yàlla bindul bañ. Moom moo jiitu bañ. Kii Ameth Thiou moom moo jiitu bañ. Ma ne kii ba muy bañ Baye Sonko boobu bañ xewul. Na ngeen def ak coono. Ameth Thiou ba muy bañ Baye Sonko bañ xewul. Te Ameth Thiou, wax dëgg Yàlla, mooy góor Yàlla bi nga xam ni
du toppatoo mbokkam.
Ci fair play. Barke yawmul xuloo jël basar. Kii di wax soxnaama wan soxnaam jawoon. Xam nga bu ma génnee ab Samba su laa bari fee muy wax, dañ naan ah waa kii li muy wax daa bañ Ameth Thiou. Kii di wax jabarama woon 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 woon, ndax moom mi ngi ak talent boo xam ni wax dëgg Yàlla day takk tey curux curuxi ginnaaw su day xemmem daal ci fair play, maanaam góor guy xemmem la. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon Ameth Thiou mooy ji góor gi nga xam ni
du toppatoo mbokkam.
Barke yamal xuloo jël basar, du toppatoo mbokkam, du yaay, du baay, du ndey, du nijaay, du doom ji mu jur. Man a xëri sëtub kocc bi, dama ne Ousmane Sonko de, képp ku curux curux di ko touché te bàyyi woo xel ni sëtub kocc baa ngi talax-laxi ci réew mi, loo ci góobee gar ko. Nee woon naa leen talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg, rukkum rukkum jeeg, jayi jayi bàyyi jumaa jeeg, dajj dajj xëri ci réew mi, kuñ ci doxat ma day la ci fair play. Encore une fois, Ameth Thiou mooy góor gi nga xam ni
du toppatoo mbokkam.
Rax ci dolli.
Xamut deret.
Ganima.
Allo, allo.
Xam nga dafa am loo xam ne maanaam ñun Sénégal dafa am ay nit ñoo xamante ñun dañ leen a war a bërgël. Maanaam bërgël gi mooy, gis nga nit bu fekkee yow bu dañ la da ngaa baax te koñ ba nga dëkk boo fa duggee tàllal leen micro ci minute ñu doyal sëkk ci yow, kon yow waa ngay wàññi say wax.
Ameth Thiou, man xawma Ameth Thiou, Ahmed Samb laa xam. Aliou Samb dafay yónnee ñeneen pour ñu koy may xaalis. Ahmed Samb toppatoowul ay fameem. Ahmed Samb li nekk sama dënn bi, sama diggante ak moom, su ma ko waxee, xam nga lan moo tax damay sax ñàkk fayda, parce que Ahmed Samb yorul sama dund, yorul sama leen.
Ameth Thiou, liñ la xamal lépp duñ ko wax parce que ñun xam nan la, xam yow yaay kan. Maanaam Ameth Thiou est le premier personne bi nga xam ni, est le premier personne bi nga xam ne moo taxaw chaîne kaw chaîne en plein de concert, foon góor, foon góor, waxuma la jigéen de. Xam nga jigéen sax boo ko fóonee xëy na mën naa acte yi mën naa ñaaw publiquement nii, mais góor la foon moom problème góor la na de ak coono. Tëjoon nañ ko ci tëj yu métti nag, ñaaf ko ci kaso bi ay weer. Wax dëgg Yàlla, Ameth Thiou mooy le premier personne bi nga xam ni moo jàkkaarloo góor ci kaw seen fecc ba biisu. Man nag wax nga alxuraan gi nga réew mi biisu biisu góor, man ngetu góor dafay sonal réew mi. Man ngetu góor, góor dara laa mën ci ñoom, naa def maa booy sawa point, amul virgule. Man ngetu góor dafay sonal. Waaye Ameth Thiou, c'est le premier personne bi nga xam ne moo fa jàkkaarloo góor biisu ko biisu. Kooku nee na tey mooy xas nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ameth Thiou nga xam ne barke yow mal xuloo jël basar, ñàkk tee làmmiñ wi ak jubadéem moo tax Wally Seck ni ko dégagel ci fair play. Te Wally nag borom baax la, ndax dañu ko dégagel ci fair play ba pare muuroo waat Ameth Thiou. Boo dikkee ni Wally, waaye Ameth Thiou lan moo tax mu jóge ci orchestre bi? Non, Ameth Thiou magum boppam la, grand frère la. Non, Wally mën na kànja, mën na maafe.
Kon pour juste xamal leen rek, Ameth Thiou ba muy bañ Baye Sonko du tey. Te Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, Ameth Thiou nag, wax dëgg Yàlla, ab fecckat li mu wut ci kii nag, wax dëgg Yàlla nag, ma ne ab fecckat li mu man daal damaa waaru. Man daal, yow luy sa métier fecc raccaca gi ca nginde pàcc gi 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 ca gi ca nginde gi gi, luy sa métier, Ameth Thiou? Fecc. Ngay wax ak koo xamante ni démocrate la, ngay wax ak koo xamante ni yow sa bopp yow moo la may jàmm tey. Dëgg neexul. Dama ne bu doon bàyyi Sonko ba tey bu mu jaam gaa ngi tarax la, xam nga ni féex nga de. Ameth Thiou, barke alxuraan, yaa ngi ci jàmm, xëy toog lekk say ginaar, ah, laal sa rose à lèvres ak xam nga rose à lèvres en tant que jigéen, toog sinap. Ah, jàmm, ah, am nga jàmm. Ameth Thiou, waxal rek, am nga jàmm de. Wax dëgg Yàlla, am nga jàmm. 3 mois ci ginnaaw, barke yamal xuloo jël basar, taloo ko woon, ndax yaakaar nga ni foo génne sinap ñu toj sa bopp bi. Waaye nag comme tey, wax dëgg Yàlla, tal ngaa toog bay sinap bay ŋàññ bay Sonko, man dama lay jaajëfal, Ameth Thiou, parce que nag Yàlla na jàmm yàgg. Lii lépp jàmm la, lii lépp jàmm la, lii lépp jàmm la. Dégg naa say kàddu nga ne Ousmane Sonko daa bari wax moo tax du yor am réew. Bari waxam gi de moo la libéré ci fair play. Ma ne ko ci bari waxu Baye Sonko gi moo tax ngay curux curuxi bay tal sinap. Dama ne Ousmane Sonko, barke Mam Fallou Fall, mooy sëñ Fallou ci fair play, mooy fal di folle, barke yow mul xuloo jël basar. Ousmane Sonko mooy Mam Fallou laa lay wax nii, mooy fal di folle. Ah waa laay lii la ma ni mooy fal di folle. Képp ku ko bëgg askan wi loo wax ñu ne gongu, képp ku ko bañ foo romb xaj yi baw la, barke yow mal xuloo jël basar. Ousmane Sonko est le seul personne bi nga xamante ne, barke yow mal xuloo jël basar, moo fekk Sénégal ci guuta goo xam ni kenn xamul, mu ni ko fa coppet ci fair play teg ko fee, barke yow mal xuloo jël basar. Dama ni pomme du new, or du përëm, wurus du ngalam, déedéet, bokkul. Barke yow mal xuloo ji, da ngeen def ak coono, man am ngeen jàmm. Kenn du bàyyi Sonko. Ba tax na doomi bàyyi Sonko ja Mouhamed, na ngeen def ak coono, xam ngeen ko. Atu tànk ba nga xam ne ay gërë la naat lacrymogène la tax amul woon bac. Ah, moo tax yàlla na jàmm yàgg. Mouhamed mu ndaw, wax dëgg Yàlla, ba muy def bac bu njëkk, ay grenade lacrymogène moo tax amul bac ci fair play. Moment bi grenade lacrymogène wax dëgg Yàlla arrêté ci réew mi ci fair play, ci la ni toññet ab bagam ci fair play def ci poosam. Wax dëgg Yàlla, di la félicité bu baax a baax a baax, Mouhamed, kontaan, continuer.
Allo, allo.
Oh my God.